أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul na ko ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci wa udda min jumlatiha ixlaasu amalina liman lahul ashxaasu, te mooy sëriñ bi fi muy junje kenn ci cosaani tasawuf yi, kenn cosaani jëf ak dox jëm ci Yàlla, nga xam ne mën ci ñàkk, te mooy sellal. Sellal, waxoon naa ne moom mooy li nga xam ne daa mënta ñàkk ci jëf yépp, ndax mooy ruuxuk jëf, mooy tax jëf ji itam Yàlla nangu ko, mooy tax itam mu am solo, mooy tax itam suñ boroom gërëm jëf ji. Jëf lum rëy rëy te sellul rek, suñ boroom du ko nangu. Sëriñ bu mag bi itam mën nañoo wax ne yoonam wi yoonu sellal la. Sëriñ Cheikh Ibrahima Diop Machar yi, Cheikh sëriñ Mat Lam Diop Dagana, ca Irwaawu Nadim def na fa ab laaj akub tontu, tudde ko tafhimun ala namati sualin wa jawaab, mooy bëgg a xamle goo xam ni da koo jaare ci laaj ak tontu. Laaj bi mooy boo dafa wax ne boo ma laajoon lan la sëñ bi woo gaañim ñim njëkk a àndal, te sëñ bi lan la doon woote jëm, lan la doon woote jëm ak ci wan yoon la jaar ak ñoom, daal di koy tontu, daal ne yoon woowa ala wa huwa al ixlaas, mooy sellal. Nee na sellal moom mooy yoon wa sëñ bi jaar la ca gaaña, mooy yoonu murit daanaka. Yoonu murit ci sellal rek la tegu. Ku la gën a sellal moo la gën a murite, moo la gën a jege ak murit itam, waaw. Kon sellal maa dafa bokk ci li jiitu. Léegi nag jëmmi sellal moom waxoon naa ne lu mat a xam la, lu am itam ay melo la, am na itam yoo xam ne moo koy tegtale, mooy wane ne lii jëf ju sell la, wala mooy wane ne kii ku sellal la. Loolu la ca jiitu mooy kii jëf, murit bi moytu kem kattanam, maanaam bëgg a siiw ak bëgg gis leen ma, loolu moo jiitu. Ragal kem kattanam li ñuy wax, maanaam bëgg gis leen ma ak siiw ak ñu yëg li ngay def. Loolu bokk na ci màndarga yi wane jëf ju sell. Ñaareel ba mooy di tuumaal sa bopp. Bokk na ci màndarga yi jëf ju sell ak nit ku sell mooy di tuumaal boppam foo ko fekk, maanaam mbir mu am boppam la ci njëkk a tuumaal, nga xam ne du yëg boppam ci lenn. Mbir mu ñëwit, maanaam lu mën a jëfit, la muy njëkk a tiit mooy ndax jëf ji baax na, ak it ndax Yàlla nangu na ko, ak it ndax sell na. Yooyu lay yëg ci xolam, waaye du jàpp mukk ne jëf na lu am solo mbaa def na dara, ndax jëf yi daa sew, te Yàlla jëf yi muy nangu wax na ne mooy jëf yi ñi ragal Yàlla, innama yataqabbalu llahu minal muttaqina. Waxoon naa keroog aaya bi suñu Borom wax ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiuna, mooy ñoo xam ne dañuy jëf ay jëf yu baax te teewul seen xol a ngi jàq. Tuumaal googu ngay tuumaal sa bopp nag, loolu ci màndargam sellal la bokk, loolu ci màndargay sellal la bokk. Ñetteel bi ci yoo xam ni dana màndargaal ak sellal mooy kii jëf wala murit bi di jëf ci maanaam di nëbb ay jëfam kem kattanam, daw, dégg nga, maanaam lumière yi ak coow li ak xoy-xoy yi.
Dégg nga, fi ne dañuy wax ne tabax bii nga seen fondement bi ko téye mooy lépp, te fondement bi kenn du ko gis. Xam nga maanaam ñi nga xam ne ñoo téye mbir yi dëgg-dëgg, nga xam ne ñoo téye liggéey bi dëgg-dëgg, nga xam ne si maanaam jëf sa murit rek la koy téye dëgg-dëgg, du looy gis, du lu nit ñi gis itam. Loolu it ba tey bokk na ci màndargay ak tegtali, dégg nga sellal. Bokk na ci itam mooy maanaam murit bi bañ a bëgg aw tagg mbaa mu bañ a ragal aw xas, maanaam bañ a waru itam ci tagg yi ñu koy tagg. Ndax nit ki moom, nit ñi moom fi ne boo dee jëf lu baax, dégg nga, dañ koy rafetlu, di la naw, di la ci tagg itam. Tagg yooyu itam bu fekkee amul benn jeexit ci yow rek, yow ku sellal nga. Bu fekkee nag buñ la taggee nga yëg ko, am nga jafe-jafe ci sellal. Sayyidna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu moo daa wax ne buñ ko masaa tagg day wax ne allahumma laa tuaxidni bima yaquluuna waj'alni xayran mimma yadunnuuna waghfir li ma la ya'lamuun. Maanaam bul ma jàppe, suñu borom maa ngi lay ñaan bul ma jàppe mukk li gaa ñiy wax, na nga ma def itam ma raw lu raw, na nga ma defal ma raw fiñ ma teg, maanaam fiñ ma teg naa ko weesu, waaye itam nag ma jégal liñ xamut, ndax nit ñi liñ xam ci yow rek moo tax ñu lay tagg. Tagg yooyu nag maanaam bu jeexital ci yow rek, loolu ba tey ci màndarga yi ku sellal la bokk ak lu sell. Waaye itam ki sellal itam bokk na ci li koy wan maanaam dëgg-dëgg ak sellal ak aji sellal dëgg-dëgg mooy lu nit amit mu yéene ko ko, kenn ku ne la ne ca moom it mu seeral ko ko. Loolu fi ne tey ci màndargam sellal la bokk. Am na ñoo xam ne tey fi ne loolu mën nañ ko jël rek ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi xam nga kenn ku ne ci saxaaba yi wax na la jikko jëne ci yow, seeral la ko, te loolu yàqut ci meloom dara. Loolu ci màndargam sellal la bokk. Te ku sellalul mooy koo xam ne tey lu baax bu ko xamee du ko bëgg a wax ngir xëy na boo ko waxee kee mën na gën a yëkkati ko wala te loolu moom du màndargam sellal. Sellal gën ki ko def lépp lu nit am ci lu baax da koy yéene te da koy seeral itam. Léegi nag jëmmi seere yooyu ñuy seere nag mooy tagg yi ñu lay tagg. Loolu nag moom yow bu jeexital ci yow rek, yow ba tey génnoo ci sellal. Fi mu ne Seydina Muhammad gis nañ saxaaba yi kenn ku ne am na lu mu la waxal. Seydina Aboubacar wax na ne law kuntu muttaxidan xalilan gayra rabbi lattaxasu Aba Bakrin xalilan walakin axi wa saaxibi. Ne bu ma doon wutub xarit moom laay def xarit, ndax lépp lu ñu wut ci xarit mi ngi ci moom. Daal ne Seydina Omar gis nga mu ne law salakta fajjan la salaka seytaanu fajjan axara. Bu jaaroon ci mbedd seytaane moom du jaar ci mbedd moom ndax daa dëggu. Waaw. Seydina Usmaan mu ne innahu rajulun tastaxyi minhu almalaika, malaika yi dañ ko rus ngir kersaam gu bari. Bu dee Seydina Aliyu mu ne anta minni bi manzilati Haaruna min Musa. Mu ne kenn ku ne am na lu mu la seeral. Seydina Xaalid ibnu Walid mu ne ko sayfullahi almasluul, noonu la ko tudde woon, jeesi yàlla ji. Abu Ubaydata Amir ibnu al-Jarrah mu ne woon aminu hadihi al umma. Nga ne kenn ku ne ne ci moom da koo seeral. Loolu dafa bokk ci ak sellal itam, mooy li nga xam ci nit ci mbaax ak jikko ju rafet ju ne ci moom nga di ko seeral. Loolu dafa bokk ci sellal. Bokk na ci itam maanaam bokk na ci màndargay sellal itam maanaam yemale nekk ci kanam ak nekk ci ginnaaw, nekk ci bopp mbir yi jiite ko ak nekk ci ginnaaw. Fi mu ne suñu dayre murid yi da ngay gis dayre boo xam tey waa ji ko jiite moom kenn maanaam xalaatut maanaam dégg nga ñu koy folli moom, wala buñ ko naree folli dayre bi tas. Loolu day am, nga xam ne moom kenn du ko folli. Dayre yi bari na ci tas yoo xam ne sax loolu ko tas, mooy dañoo bëgg ku ko wutu mu lànk ne kenn du ko wutu. Loolu du màndargam sellal. Xam nga màndargam sellal mooy yow xam nga Seydina Xaalid ibnul Walid keroog bi Seydina Omar toogee rek bokk na ci lim njëkk def mooy da ko folli, te fekk booba mi ngi jiite armée boo xam ne ña nga nekk ca biir noon yay xeex, dégg nga, maanaam ñu jiital Abu Ubayda. Waaye ba xibaar ba ñëwee, lettre ba mu ñëwee ñu wan ko ne folli na, daa woon Abu Ubayda jox ko ko, daa doonu soldaaru simple yor jeeseem ci biir armée bi, te fekk moo jiite armée boo xam ne ay junni junni nit ñoo ci ne, mu leen di commandé. Ñu ubbi lu baree baree bare, dox lu baree bare itam, def ay ngañaay yu baree baree bare, ay teewul Seydina Omar moom ba mu toogee rek ca la daa bokk ci dogal yi mu njëkk a jël mooy folli ko. Ba mu ko follee itam amu ci benn jafe-jafe, moom daa doon ab soldaar ci biir soldaar si nekk ca, ñu di ko digal muy def muy tere mu bàyyi. Maanaam loolu nag daa bokk ci màndargay sellal, mooy yow day tax ne yow day war ne yàlla tax ngay jëf, nekk ci bopp bi ak nekk ci mujj gi mooyam ci yow, jiite mbir yi ak bañ koo jiite mooyam. Boo ko jiitee ba mu yàgg ñu fal la itam nga delluwaat ci liggéey bi te doo ci am benn ñàkk-ñàkki xol. Loolu nag lu jafe-jafe la moom. Bokk na ci màndargay sellal itam mooy maanaam bàyyi xel gërëmuk suñu borom, bañ a bàyyi xel ngërëmuk nit ñi. Xam nga nit ñi moom seen ngërëm dañuy wax ne ridan naasi gaayatun la tudrak, nit ñi tey seen ngërëm kenn mënu koo jot, wala boo waxee bañ gërëm la tey jiit bu subaa mën nañ laa xarab. Léegi nag ki sellal dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne tey maanaam ngërëmul yàlla, dégg nga, moom lay jiital, moom lay dakk, moom lay wër, ak donte jiyoo naa ngërëmu nit ñi. Waaw, ngërëmul nit ñi. La soxna su baax sa waxoon, fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaam, fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu, ida saxa minka alwuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Mooy sunu borom moom rek laa am soxla ci mu bëgg, bu bëggee li gis lépp woyof na, dara rëyatut, dara jafeetut itam, benn jafe-jafe amatut itam ci kaw suuf. Waaw, loolu bokk na ci màndargay seral, mooy koo xam ne ngërëmul yàlla rek lay bàyyi xel ci mbir yi. Fi ne léeg-léeg mën ngaa jëfal nit fekk kooko mer ca yow, bu fekkee maanaam nit kaa tax ngay jëf da ngay bàyyi jëf sax mu dootul defati dara, da ngay gedd dem wala nga taxaw. Fekkee yàlla tax ngay jëf nag da ngay wéy di jëf, ndax kii fayut, maanaam kii ngay jëfal ni moo xam sa waajur la wala muy lu mën a doon ci yow, kii lay jàngal wala dara, kooku fi ne fayut, yàlla mooy fay, xam nga. Moo tax bokk na ci mandarga yi, dégg nga, yemale ngërëmul nit ñi. Waaye itam am na beneen leneen sew sew itam, mooy bokk na ci mandarga yi sellal itam mooy maanaam bañ a gërëm ngir sa bakkan itam, bañ a gërëm ngir luñ la defal wala boog ngir maanaam sa bopp. Fi mu ne am nañu am maanaam ci misaal rek, am na ñoo xam ne tey loolu leen mën a defal itam maanaam du tax ñu mu rëy ci ñoom daal, ndax dañuy jàpp ne yow yàlla tax ngay def. Luñ la mën a defal it loolu du tax ñu jig ne def nañ dara, ndax dañuy jàpp ne ñoom yàlla tax ñuy def, ndax joxuñu la yàlla lañ ko jox. Xam nga am nañu suñu borom wax ci alquran, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha ida hum yasxatuuna. Maanaam bu ñu leen joxee ñu gën, waaye bu ñu leen joxatut ñu mer. Maanaam bokk na ci màndargay sellal nag mooy bañ a gërëm mbaa nga bañ a mer ngir sa bakkan wala ngir sa bopp, loolu da cee bokk. Bokk na ci màndarga yi itam maanaam sellal mooy muñ. Muñ fi ne ci màndargay sellal la bokk. Ma am maanaam fi ne tey murid dëgg-dëgg fi ne du dàcc, du dellu ginnaaw, du dëpp itam, ndax dox bi daa sori, xam nga fi ne dund gi daa metti. Am na ñoo xam ne mën nañoo góorgóorlu ay at ñuy góorgóorlu, waaye dañuy xëy suba rek da nga dàcc, mbaa ñu taxaw, mbaa ñu dëpp, mbaa ñu tàyyal. Daa bokk ci sellal nag mooy dara du tax nga dëpp. Fi ne am ñoo xam ne bu ñu doxee tuuti te gisuñu li ñuy def maanaam am benn jeexit, dañuy daal di bëgg a taxaw. Fekk loolu fi ne seytaane sax mën na laa bàyyi boo demee bay waaj a àgg mu tàyyal loola, bu ko dee nga ngir nga taxaw. Moo tax gis nga Sayyidina Nuuhin alayhi salaam, nga xam ne junni at sëñ bi moom la doon woote te kenn topp ko, junni at yoo xam ne woote na ko waa dëkk bi lànk, nga xam ne ay nit juddu nañ fi, ay génération de yoo xam ne juddu nañ fi ba faatu fi, ay ajiyal lu xaw a jege junni at. Gis nga li wax, inni daawtu qawmi laylan wa naharan falam yazidhum du'aiya illa firaran inni kullama daawtuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaran. Mi ngoog nga xam ne waaye junni at tax gis nga taxul mu dàcc. Seydina Muhammad gis nga nekk na Makka fukki at ak nangam di woote, waaye kenn topp ko daanaka. Makka ña fa jébbaloo bariwul, xam nga, waaye loolu taxul mu jëkkee dëpp mbaa mu découragé mbaa mu dellu ginnaaw.
Loolu nag ci màndargam sellal la bokk. Ki nga xam day def ngir Yàlla, dara du tax mu taxaw, dara du tax mu tàyyel, dara du tax itam mu li ñuy wax découragé ci mbir yi. Ba tey bokk na ci màndargam sellal itam, màndargay sellal itam mooy nit ki buy jëf ci mbir, rawatina Yàlla defal ko ca xabuul, defal ko ca tawféex, ba mu yàgg nag am ci wetam ku feeñ koo xam ni moo ko dàq lii muy def, loolu du ko indil benn jafe-jafe, du yëg itam benn xat-xat itam ci xolam, du yëg itam ne mel maanaam dara, day gën a sant Yàlla ci ne kat kii muy ñëw te lii may def ni xëy na moomu ko dàq. Loolu day gën a sant Yàlla rek ci liggéey bi, day gën a jag, waaye du ci yëg benn jafe-jafe. Seetlu nga li ma bëgg a wax, loolu ci màndargam seetlal fi ne ci la bokk. Waaw, fi ne jëf yu baree bari dangay gis nit ñoo xam ne dañuy góorgóorlu lool ci ay jëf, waaye bu leen ca ñeneen fekk see rek ci liggéey bi, gën leen koo man ci misaal rek, ñu taxaw mbaa ñu kii, wala ñu tàmbali di xaskee, wala ñuy sikkalante, wala ñuy xulu ci seen biir. Maanaam dayira yu bare bari fi ne looloo ko tas. Waaw, dayira yu bare bari ci dayira yu murid yi looloo ci indi jafe-jafe. Waaw, mi nga loolu nag du màndargam sellal. Bokk na itam ci màndargay sellal mooy ci misaal bañ a topp sa bànneexa ak sa yëg-yëg ci jëf ji. Te fi ne am na ñoo xam tey ci misaal mën nañoo def ay koor yu baree baree bari sama classe gi wala ay kii, waaye nag jug jox ko bokk fi ne tey maanaam da leen di të, wala seeni mbokk yi leen gën a jege duñ leen seeti. Loolu moom suñu classe gi mën nañ cee dugg. Te fekk fi ne yonente bi waxoon na ne ala uxbirukum bi afdala min darajati siyaami wa salaati wa sadaqa, kaay leen ma xibaar leen loo xam ne mu ëpp daraja koor ak julleeg, ma dëkke koor ak dëkke julli ak dëkke sarax. Ñu wax ko lu mu doon, mu ne leen, mu ne defar ak mbokk, maanaam defare ci biir bokk gi, ñaar ñoo xam ne seen diggante xaw naa ñagas, nga fexe dox ca bam bañ amaat, dégg nga, ak déggoo. Ne islaahu daatil bayni fa inna fasada daatil bayni xiyal xaaliqatu, maanaam day dindi diine moom, loolu day mabb diine, diggante yu yàqu. Maanaam jokkoo mbokk xam nga day lu rëy. Suñu borom wax ne fa wa izzati la asilanna man wasalak wala aqtaana man qataak. Léegi nag maanaam jug jokk mbokk, am na ñoo xam ne tey loolu maanaam ci dama ko mi joxe misaal rek, waaye jëf yu baree bare mën nga nekk jëf jooju am solo, waaye am na ju ko ëpp solo fi ne ci misaal. Fi ne tey dañuy gis ñoo xam ne at mu ne ñu aji mag, fekk ñoo ngi dëkk ak waa joo xam ne moom maanaam mi ngi yor ordonnance yoo xam ne mu ma dégg nga, maanaam ak paj moo xam ne te at mu ne ñu aji, waaye dimbali waa ji fi ne tey maanaam def financé ay millions ci aj gi ak dem geeg dikk bi fi ne moo leen ko gën. Ndax xam nga dem beeg dikk bi, xam nga ab tourisme da cee ne, ak gis bërëb yeeg fu ne nga dugg fa, dugg ci avion yi, xam nga am na ñoo xam loolu moo leen gënal, moo leen dàq. Seet nga ne wax loolu nag bu maanaam daa xaw a sore ak sellal. Sellal mooy waxtu na ngay seet jëf ji ak lu mën a doon na nekk la ëpp solo, maanaam na nekk lu am njariñ rek. Fi ne boo gisee ku mel ne sunu sëriñ si, ku mel ne Cheikh Abdourahmane, maa gis moom xam nga dawul yàq, maanaam mbir moom fu maanaam fu mu noppee am njariñ rek mu taxaw, moom du yàq, du def lu amul njariñ. Ngoog loolu nag ci mandargay sellal ci la tàbbi. Waaye itam bokk na ci mandargay sellal mooy bu jëf ji maanaam loo mën a jëfit nga fexe bu mucc ci li ñuy wax naw jëf, oj bu mooy naw jëf. Waaw, Yàlla jëf ji boo ko gisee rek mu bàyyi la ak moom ak lu mën a toll. Waaw, mi ngoog innama yataqabbalu llahu min almuttaqina. Waaw, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Bokk na ci itam ci mandargay dégg nga sellal mooy bañ a gis jëf ji ak bañ ko naw, ni ma ko waxee léegi. Ndax fi ne gis nga saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a tedd ñëpp, radiyallahu anhum wa ardaahum, suñ borom xam nga bañ néewee doole nga xam ne gis ñu seen bopp ci xeex bi yépp, suñ borom da leen di dooleel. Lu mel ne Badar, 300 nit képp lañ, te yéefar yi boobu mat nañ junneeg nangam, te ñoo gañe. Xam nga malayka yi ñëw wàll si, dégg nga xeex yépp noonu la. Xaswatul ahzab nga xam ne 10,000 nit moom lañ ñoom ñu doon yéefar yi, Ñëw song si Madina. Waa Madina boobu ña fa nekk ñëpp ëpp ñu 2000 daanaka, te gis nga booba ñoo gañe daanaka. Yàlla da leen dimbali indi ngelaw li mu maanaam ba nga xam ne yéefar yi moom bañ fay jógee moom de for ñu seen dal. Waaye nag bi ñu amee doole lu mel ne Xunaynin, gis nga suñu borom wax ne wa yawma Xunaynin wa laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yawma Xunaynin iz ajabatkum kathratukum, iz ajabatkum kathratukum. Mooy booba da ngeen a yëg ne bari ngeen, gaa yi dañ fay doxantu rek duñ seen morom ñoom. Ndax xam nga Xunayn booba 10,000 la ñoom 10,000 la ñoom saxaaba yi. Ñu ne nag ñu xeeb ñañ jëm, dégg nga, falam tughni ankum shay'an, maanaam bari geeg bari waay bi ngeen bari amul njariñ ci xeex, ndax xam nga bañ demee di xeexi yéefare dañoo laqatu ci xur, bàyyi leen bañ dugg ci xur wi ñu tiim leen ak fett yi, nga xam ne mujj ñu mbooloo mu bari dañu gën daw sëñ bi, maanaam moo ñu mujj jëbbal, nga xam ne seen pas-pas dëgërut, nga xam ne yonte bi moo fa des ak ñu néew. Ci la yonte bi doon woote ana nabiyu la kadib ana ibnu Abdul Muttalib, ba ñu bari del ci waat, waaye ñu bari dañoo génn, dégg nga, arrière daw. Falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirina, mooy ngeen dellu ginnaaw, ngeen daw yéen ñëpp. Summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-muminina. Maanaam foofu li tax suñu borom dimbaliwu leen mooy dañoo yëg seen bopp, yëg ne bari nañ. Seetlu nga li ma bëgg a wax. Loolu moo tax sikk si gën a rëy ci sellal mooy yëg ci yëg ne yow maanaam yëg ne maanaam li ngay def. Waaw. Bokk na ci itam ci màndargay sellal mooy moytu, dégg nga, maanaam tagg sa bopp ak naw sa bopp. Fi ne loolu bokkut, maanaam daa juyoo ak sellal. Dégg nga, suñu borom waxoon na ci alxuraan ne huwa a'lamu bikum ida ansaakum min al ardi wa ida antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Maanaam bul tazkiya sa bopp, bul sel, bul naw sa bopp di wax yaay kan ak li nga def ak bëgg nit ñi waxal la ko. Rawatina am na ñoo xam ne sax xëy na mën nañoo bëgg nit ñi waxal, mën nañoo bañ nit ñi di leen wax ni, waaye ñoom seen bopp nag léeg-léeg ñu wax nag seeni jaloo rek fañ jaar ak loolu day am ñoo xam ne boo taw ñoom seen bopp rek lañ leen leeral, ba ma demee sàngam ak ba ma defaree nangam ak nangam bi may def ak la ma ca gis ak la ma ca gént ak la ma loolu. Sëñ bi mooy buntu sànkoom, mooy tazkiyatu nafsi, fala tuzakku anfusakum. Suñ borom xas na aw nit muy yahudi yi ak nasaraan yi, ne leen wax ne alam tara ila alladina yuzakkuuna anfusakum yuzakkuuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha, balillahu yuzakki man yasha. Maanaam da ngay bàyyi ba suñu borom tazkiya la, waaye bul jéem a tazkiya sa bopp, bul sellal sa bopp, bul naw sa bopp, bul, dégg nga, maanaam tagg sa bopp. Dégg nga, gis nga yahudi yi bañ ne nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, suñu borom fasaasa da wax ne balantum basharum mi man xalaq, maanaam ñun ñooy doomi yàlla, ñooy soppe yàlla. Suñu borom ne déet, yéen kay sëñ bi ay mbindeef rek ngeen ci, maanaam ay nit rek ngeen kese. Waaw, antum basharum mi man xalaq yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Kon loolu naw jëf, loolu dafa bokkul ci, day bokk, daa bokk ci màndarga yi nga xam ne day sikkal ak sellal, ci sikki sellal la bokk. Loolu nag jotut ak dara nag xéewal yi la yàlla defal nga di ko wax ci buntub sant. Xam nga ñaar yooyu dañoo jege te sew lool. Xam nga loolu suñu borom a ko digle moom, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Fi ne tey nit yàlla yii nii la ñuy def, loola aw wird la ci ñoom fi ne, boo xam dañu daa toog seen njaboot di leen limal, dégg nga, li leen yàlla taw feexal. Man day ku war a sant yàlla la, ndax yàlla day fa mu tàmbaleeg man mooy dama amal te mënoon na ma bañ a am. Bi ma amalee ba noppi, maa ni'matul wujud wala ijaad, te caa teg nag ni'matul imdaad, mooy di ma defal ay xéewal. Wax dëgg yàlla xéewal gune defal na ma ko, defal na ma nangam, defal na ma nangam. Nga xam ne tey loolu buntub maanaam sant yàlla ak am kersa sa diggante ak sa borom moom la lay ubbi foofu. Waaye du cegee ne dañuy wax ngir naw seen jëf wala li ne ci ñoom. Seet nga leen wax ñaar yooyu nag daa jege te bokkul, tazkiyatu nafsi, dégg nga, ak taxaddus bi ni'amillahi, ñaar yooyu dañoo jege te bokkuñu. Mi ngoog bokk na itam ci kon loolu ci gàttal mën nañ ne mooy jëmmi sellal.
Ak yi nga xam ne da koy màndargaal. Foofu nag ba tey mën nañoo wax itam maanaam yenn ci maanaam jëmmi jëf ji ci boppam itam am na jafe-jafe bu am, mooy bu ñu waxee nëbb jëf yi du cee ndax jëf yëpp la ñu war a nëbb, ndax am na jëf yoo xam ne ci misaal Yàlla ci moo digle, dégg nga, maanaam ñu feeñal ko. Gis nga julli yi suñ borom da ko wutali waxtu ne nañ ko defee ci jàkka ja, bu àjjuma jotee mu ne génn leen yëpp, kenn ku ne na sol la gën a baax ci moom, la gën a rafet te xeeñu loj ko lañ te dem ci jàkka ja. Bu iid jotee ñu daje fa, aj Makka itam ñu fay daje. Xam nga loolu da ngay génn di ko jëf ci digg mbooloo ma, imaam bi taxaw di wax ci kaw, gaa yi tontu. Xam nga loolu maanaam lu ñu feeñal la. Moo tax foofu it am na sew-sew bi wax mooy jëf yi diggante nëbb ko ak feeñal ko. Loolu nag gàttal gi mooy bu ñuy wax nëbb jëf yi ak bañ koo feeñal ak bañ ko di ko def sa diggante ak sa borom, loolu naafile yee tax ñuy wax, farata yi taxul ñuy wax. Farata yi ak ponk yi yooyu des koy fësal moom. Fi ne tey julli farata dañuy bëgg jullee ko ci biir ci mbooloo mi, waaye naafile yi nag nga def ko sa néeg mbaa sa kër, loolu lañ bëgg. Donte defe ko jàkka ji it wàññiwul dara, waaye la ngay naafile la ci maanaam la ci gën mooy nga defe ko sa biir kër. Xam nga farata yi nag moom dañuy bëgg nga defe ko ci mbooloo mi, dégg nga. Bu ko defee foofu it am na beneen sew-sew, mooy tey jëmmi jëf yu baax yi nga jot a jëf, bég gi nga ciy bég, ndax loolu day sikk ci sellal wala déet. Fi mu ne loolu maanaam fi ne tey jëf ju baax ji tey ci Alxuraan dangay gis bërëb yu baree bare yoo xam ne suñu borom day wax ne na ngeen ci bég ci lu baax. La tax la nga xam ne waroo caa bég moom mooy lu naqar Yàlla. Ba tax na jëf ju baax ji bu fekkee ne tey da nga cee bég ci buntub sant Yàlla, xam ne yow kat wax dëgg Yàlla yaa ngi nii dib jullit di jaamu Yàlla te mënoon ngaa doonu bi yéefar di def leneen, loolu neex ci sa xol. Yaa ngi nii dib murit, dégg nga, ànd ak sëriñ bi te bëgg loolu sëriñ bi, dégg nga, di jëf ci ginnaawam te mënoon ngaa doon leneen, loolu neex sa xol. Xam nga loolu bëgg gi nga ci bëgg loolu lu sikk, ndax da nga koy def ngir Yàlla. Loolu sax fi ne ak jaamu Yàlla la fi ne da lay yokk. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmauna. Waaw. Ba tey jëf ji bu fekkee ne tey li tax nga ci bëgg nii mooy li ñuy wax tafaul. Tafaul mooy gaat nga gu rafet, maanaam gaat nga gu rafet. Yonente bi kaana yu'jibuhul fa'lul xasan, loolu lañ daa wax, gaat nga gu rafet. Loolu ba tey du sikk ci sellal. Xam nga sellal daa am yoo xam ne comme niñ ko doon waxee keroog, day mel ne daanaka maanaam da ngay jàpp ne sax kenn mënu ko, fekk am na yoo xam ne moom du sikk ci sellal. Yi ma njëkk a wax moom ay sikk la ci sellal, xam nga, waaye yii may wax ni du sikk ci sellal. Bokk na ci itam tey nit ki bu fekkee ne tey jëf jim jëf xëy na ci biir mbooloo mi da ko def, waaye am na ñu ko ci roy, mu sant Yàlla ci loola itam, bég ci itam ci xolam, loolu mën naa bañ a nekk sikk fi ne ci sellal, ndax ginnaaw ñeneen nag ci jëfe rek, dégg nga, di ko ci roy, di ci jaare di def ay jaamu Yàlla. Xam nga loolu maanaam da ci sant Yàlla, ndax bu sañoon adduna si yëpp xam nga di maanaam dégg nga baax, jublu Yàlla, bëgg Yàlla, di jaamu Yàlla, xam nga mi ngoog. Fi ne tey bu fekkee li tax mu bëgg itam mooy tey jëf ji jëf na ko, nit ñi maanaam dégg nga xam nañ ne itam moom lii lay jëf, waaye bañ ko xamee itam dañ ko cee gën a bëgg ngir Yàlla, ndax nit ñi xam nga booy def lu baax dañ lay bëgg, xam nga moo tax moo gën ñu bañ la ngir Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ leen a bañ te la tax ñu bañ leen mooy dañoo gis ñuy mooy Yàlla, waaye bu ñu la gisee ngay def jaamu Yàlla itam dañ lay bëgg, xam nga. Loolu ba tey maanaam mbégte moom mën naa bañ a nekk sikk ci sellal. Ba tey ak yéen demee rek, yooyu daal ak yéen demee yëpp mën naa bañ a nekk ci sikk ci jëf yi, ndax jëf yi am na ci yoo xam ne moom suñu borom ci moo digle ne nañ koy fësal comme farata yi ni ma ko waxee léegi. Fi ne am na ñoo xam ne itam seeni jëf daa war a fës comme yonente yi ak ñi leen doon, ñëpp ko war a xam. Yonente bi xam nga yoon suñu borom moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, maanaam royukaay la, wax ne xudu anni manasikakum, dégg nga, Sallu kama ra'aytumuni usalli, ni ngeen na ngeen di jullee ni ngeen gisee rek may jullee. Xam nga ko kon waa war a julli ci digg mbooloo mi, xam nga ñi nga xam ne ñoo ko doon itam ñooñu itam la ñuy jëf itam noonu lañ koy jëfee. Comme suñ gis nga suñ mag bi lam daa jëf, ñëpp mag ñi dañ daa nett lépp. Waaw, ndax day koo xam ni day jàngale aw yoon. Dégg nga fi mu ne lu mel ne tey joxe, gis na suñu borom wax ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi, maanaam sarax tey boo ko fësalee baax na, teewul da nga ci am yoon. Teewul nag wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum, nëbb gi moom daa gën ba kenn bañ ko xam, waaye boo ko joxee, boo ko fësalee itam du wàññi dara. Ndax gis nga alladina yunfiquuna amwaalahum bi layli sirran wa alaniyatan, am na jëf yoo xam ne moo tax kon naafile yi yooyu mooy yi nga xam ne da ngay fexe ba li nga def ci lu baax te bokkut ak farata yi, loolu ngay fexe ba yoonu kenn bañ caane. Li nga def ci guddi geeg yooyu moom ëpp naa nettaliwaat ak di leeral, dégg nga moom na ngay doxalee ci guddi gi, xam nga yooyu yoonu kenn nekku ci. Waaw, loolu moom sa digg ak sa borom la. Bu dee nag itam mooy yàlla moom yépp moom des koy nëbb moom, maanaam mooy yàlla moom kenn du ko nettali, kenn du ko fësal, kenn du ko waxaat, kenn du ko feeñal itam. Mooy yàlla moom des koy nëbbu. Li tax ñu war koo nëbbu, benn mooy suñu borom moo digal ne maanaam nan ko nëbbu. Yonent bi daal da wax ne képp ku ci yàlla nattoo mbir ak mooy yàlla, suñu borom suturaal ko, na suturaal boppam bu mu génn di ko nettali. Ñaareel ba mooy maanaam xawwi sa sutura, xawwi sa sutura loolu da ci dugg, maanaam ak mooy yàlla wax ko mbaa feeñal ko, loolu xawwi sutura da ci tàbbi. Dégg nga. Ñetteel ba maanaam mooy yàlla boo ko fësalee wala nga feeñal ko, keneen mën la cee roy, te ba moom it bàkkaar bu mu am yow it dañ la koy bindal, ndax day dugg ci man sanna sunnatan sayyi'atan, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ba tey maanaam ginnaaw yow lii nga def nii ak lu mën a doon rek yàlla mën na la ko jégal, dégg nga. Waaye yàlla am na ñu wax ne du leen jégal, mooy ñi nga xam almujahiruuna, ñi nga xam ne dañuy fësal la ñuy def ci lu bon, ñooñu yàlla du leen jégal moom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mi ngoog bokk na ci li tax ñu war a nëbb maanaam lépp lu bon itam ak lépp loo xam ne du lu yàlla gërëm ci jëf yi, mooy loolu di dugg ci kersa. Koo gis muy def lu bon ci digg nit ñi rek, kooku ku ñàkk kersa lay doon. Te kersa yonent bi daa wax ne daa bokk ci ngëm yàlla, ngëm yàlla da cee bokk, dégg nga, maanaam kersa, am kersa. Mi ngoog ba tey ki nga xam ne day jëf lu bon ak lu mën a bon bon, bu ko nit ñi xamul fi ne dañ koy boole ci nit ñu baax ñi, xam nga. Te loolu rek fi ne nag moom baax na, mooy ñu limaale la ci gaa yu baax yi, bañ la limaale ci nit ñu bon ñi, dégg nga. Kii jëf lu bon itam waxtu ne nit ñi dañ koy ŋàññi, xam nga. Te dañuy wax ne làmmiñi nit ñi mooy xalima yi suñu borom yi. Maa nit ñi li ñuy wax ci yow li ci ëpp day jeexital ci yow, moo tax ŋàññi woowu moytu ko rek, ak yeneen ak yeneen yu bare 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 yoo xam ni borom xam dañ koy wax, tax ne ñu sukkandiku ñu wax ne kon maanaam nit ki warta feeñal dara ci li nga xam ne moom lay def ci lu bon. Lu bon loolu daa war a fexe taqalikoog moom, wala bu ko ci yàlla suturalee te mu fexe ba moom bu mu ca dellooti ak nu mu jihaad ak bakkanam ak yeneen demee, waaye bu mu ko jéem a feeñal. Waaw, mi ngoog. Kon sellal moom noonu yi rek la demee, nga xam ne dafa bokk ci liy mayee cofeelu suñu borom. Maanaam sellal moom, maanaam jëmmi ak wilaaya bunt bi mooy sellal. Boo gisee murit gi ni ma ko tàmbaloon ci njëlbeen gi, sëñ bi ci moom da ko lal ci sellal, da ko lal ci kaw ak sellal. Sëñ Mat Lamin loolu yi mu wax ne boo ma doon laaj lan la sëñ bi doon woote ak fan la jaar ak gaaña, dama lay wax ne mooy sellal. Loolu fi ne man seetlu naa ay nusus yu bari ci waxi sëñ bi yoo xam ne loolu lay firndeel. Sëñ bi ci moom day firee léeg-léeg ixlaas, da koy firee, dégg nga, ihsaan, maanaam tasawuf da ko firee ixlaas, nga xam day wane ne mooy sellal. Sellal dafa am yu bare bari yu muy jur, maanaam dafay jur li ñuy wax as-sakina nafsiya, xel mu dal. Fi ne sellal da ko jur.
Dafa am ay jeexit yu bare bare yoo xam ne nit ki sellal ni xelam day dal ci lépp, du nekk nit kuy firfiri. Day jur itam li ñuy wax quwwa ruuxiya, maanaam fi ne baatin dëgg-dëgg buñ koy wax ñi sellal ñoo koy am. Ku sellu du am baatin mukk. Ki sellal nga xam ne moom yàlla képp lay sukkandikoo ci lépp, moom la xam ne mooy jeexital itam, bàyyiwul xel keneen itam, lu muy def it da koy def ngir yàlla. Kooku fi ne moo mën a am jeexit dëgg-dëgg. Fi ne dañ ci misaal Ibrahima Ghazali nettali na ci benn waay boo xam ni nee na waa ji daa nekkoon ci dëkk bi ba mu yàgg mu dëkk ñu ne kat waa dëkk bi am na garab goo xam ne fii dañ koy jaamu di fa dem, maanaam nga xam ne moom ñoom ay yéefar lañ waaye dañuy jaamu garab bi. Mu ne mu jël aw sémmiñam ne garab gee dinaa ko màbb, dinaa ko léegi damay dem dagg ko, bu ko defee gaa noppalu, ñoom ñu noppalu, ndax garab kenn waru koo dagg, ànd ceeg positif lool. Ba muy dem ba ca yoon wa nag seytaane Iblis feeñu ko, Iblis feeñu ko ne ko yow garab foo jëm? Mu ne ko ca garab gee laay dagg, garab gee gaa yi jaamu. Mu ne ko garab gi di doo mu romb fii mukk di ko dagg mukk, xanaa da nga may faat mbaa ma faat la. Daal di songoog moom Iblis. Bi ñu songoog moom waa ji jël Iblis yëkkati ko ba ca kaw mu daaneel ko ci suuf tel nara dem. Iblis nag ne ko kaa ni waxtaan, léegi garab gi boo ko daggee gaa yi geneen garab la ñuy seetaat di ko jaamu, te yow li ñuy jaamu ginnaaw moom dikku la dara, dama bëggoon def neen léegi bis bu set sa njëgënaay dinaa la fa tegal 10 dinaar. 10 dinaar xam nga boo mën na li jënd lu mel ne ñun la 10,000 wala 20,000 fan 20,000 bi set ma tegal la ko sa ron njëgënaay te nga bàyyi gaa yi seen garab gi. Waa ji ne ko wax nga dëgg de, ndax xam nga ginnaaw garab gi moo ko daggee mën nañoo seet geneen garab te xam nga yow léegi kon nan def noonu. Léegi muy def ba saa yu xëyee rek bu teggee njëgënaay li fekk fa 10,000 yooyu mu lijjanti soxlaam. Waaye nag Iblis ba mu ko defee ay fan dégg nga bàyyi lam ko fay tegal, nga xam ne boo xoolee njëgënaay du gis dara. Mu amaat ñaari fan ñett bu xoolee du gis dara, mu jëlaat sémmiñ ba ne mu jël sémmiñ ba ne garab gi dama ko daggi. Bi muy daggi garab yi Iblis ñëwaat feeñu ko ne ko garab gi doo ko dagg. Mu songoog moom, bi mu songoog moom nee na Iblis mi ngi mel ne dégg nga maam ku yor am piccam ci loxoom rek da ko yëkkati moom waa ji ba ca kaw mu teg ko fi suuf. Waa ji ne ko nag léegi yow li ma jaaxal mooy bu yoon wu njëkk wa lu tax ma moom maa la ëpp doole ak yoon wi ni nga ma def. Mu ne ko yoon wu njëkk wa ba ngay jóg yàllaa tax, boobu da nga ci sellal nga ne xam nga boobu yàllaa tax, moo tax kattan gi nga am fi ne tey boo moom kenn mënul ci yow dara. Yoonu mujj wii nag xaalis sa tax fi ne alal ji xam ki nga xam ne yàlla alali àdduna wala dara ji àdduna wala mbirum àdduna ko tax a jóg, kooku fi ne dara quwwa ruuxaaniya du ne ci moom. Loolu mën naa feeñe ci li Sayyidina Anas ibnu Malik nettali te mooy xadisu imaamu Tirmisi boo xam ni su yonente bi dafa xam ne bi suñ borom bindee suuf si, ñeen suuf si ci boppam daa tàmbalee yëngu. Nee na bi muy yëngu di baajewu dalut, nee na sunu borom sàkk montagne yi dëgëre ko dëgëre téye ko. Nga xam ne bi mu ko sampee rek montagne yi daa mel ne dégg nga ay pont yoo xam daa téye dégg kii bi nga xam ne tey suuf si na dégg. Malayka yëpp yéemu nag ne ah montagne yi de xanaa moom amul lu ko ëpp doole xanaa li nga xam ne moo téye suuf si. Suñu borom xamal leen ne kat am na lu ko ëpp doole, mooy weñ gu ñuul gi ngeen gis, weñ gu ñuul ngeen gis moo ëpp doole montagne, ndax mën na koo dagg, xam nga mën naa dagg montagne ba mu def ñaari gaal. Malayka yi gën a yéemu ne ko xanaa weñ moom amul lu ko gën a yéemu, lu ko ëpp doole. Suñu borom ne leen weñ sawaraa ko ëpp doole, ndax sawar xam nga mën na koo ruyal ba mu di ruy moom weñ gi. Malayka yi ne ko xanaa sawara kon amut lu ko ëpp doole. Mu ne leen sawara ndox a ko ëpp doole, ndax ndox mën na ko fay xam nga. Ñu ne ko waaw ndox xanaa kon amut lu ko ëpp doole. Mu ne leen ndox ngelaw a ko ëpp doole, ndax mën na ko fay xam nga. Ñu ne ko xanaa ngelaw amut lu ko ëpp doole. Mu ne leen ngelaw dégg nga doomu aadama joo xam ni day jëf ngir yàlla, nga xam ne la muy def ci loxoom ndeyjooram càmmoñam bi di ko yëg, kookoo ko ëpp doole, ndax mën naa jugloo ngelaw li, mën na koo taxaw loo xam nga ci yittey xolam. Nga xam ne kon da nga xam ne kon kattanu biir daa am, kattanu biir googu nag Nga xam ne fi ne tasarruf bi ñuy wax ci awliya yi, awliya yi li ñuy wax tasarruf fi ne tey du jege nañu toog di ñaan nii de, seen xol rek la ñuy xalaat mbir loola amee noona. Loolu la ñuy wax himma, jëf bil himma, maanaam la ñuy wax tasarruf bil himma, nga xam ne la ñuy wax ci seen xol lañ koy wax, mbir ma demee noonu. Sëñ Adama Gueye mu baax ma, xam nga xam ne moom daa bokk ci ñi gën a ñi njëkk a topp sëñ bi. Yàlla dogal moom da doon mag booba, nekkoon ca kër ga, daa def léeg rek mu dem da nga lijjanti indi ci daara ji. Booba la sëñ bi njëkk a tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor. Wax na ni benn bis daa dem Ndar tase faak kenn ci ñi nga xam ne dañoo amoon nguur te nguur ga daanu, yaakaar naa Sàmba Lawbe la bu ma jumut. Fekk mu ñëw Ndar moom it di lijjanti, xam nga boobu tubaab yi capital bi moo doon Ndar, xam nga. Léegi nag ñu tegtal ko ne ko am na fii waa ju baax joo xam ne moom jàpp nañ ne bu la ñaanalee man ngaa jotaat sa nguur. Mu ñëw sëñ Adama, sëñ Adama ne ko waaw loolu kay moom mën naa ko léegi, loo bëgg? Mu ne ko suuf ma xamul sax suuf fu mu ne ko laa bëgg ñu moom delluwaat fa doon maanaam jiitewaat ko. Mu ne ko bismillah, jox ma lu bokk ci suuf sa. Mu jox ko ko. Nee na sëñ Adama nee na damaa teewlu moom sëñ bu mag bi rek ci xolam, waxul dara maanaam, waaye ba ma ko teewloo sikku ma ne maanaam suuf si moom kii danañ jotaat. Ah, diir su néew lañ jotaat, ñu falaat ko foofu mu nekk buur ba. Li ma bëgg a maanaam him, maanaam tasarruf bil qalbi, xam nga ñoom noonu la ñuy def. Loolu nag day am, loolu nag sellal moo koy maye, sellal képp moo koy maye sëñ bi. Wali wu sellut mësta am ci kaw suuf, mësta am ci kaw suuf. Maanaam loolu lu mat a xam la, lu mat a xam la. Mi ngoog sellal itam bokk na ci li muy jur mooy day tax nga mën a wëy. Xam nga li ma waxoon léegi, nit ki bu dee jëf lu baax nii mën naa def góorgóorlu benn at, ñaar, ñett, waaye day jekke ki mel ne ak tayal dugg, futuur li ñuy wax futuur. Fii ne jaamu yàlla yi sax loolu dala ci dal. Fi ne gis waaju jàmbaare jëlub dog dafa dul moo xos war dara, waaye diir si ne boo ko laajee mun la mbir ma de wax dëgg yàlla teg naa ko, maanaam gëj naa ko def, maanaam loolu day am. Léegi nag sellal dëgg dëgg nag moo lay jox kattanu mën a wëy, nga xam ne doo taxu mukk. Loolu sellal moo koy bàyyi. Sellal moom mooy dëgg-dëggi, dégg nga, courant bi nga xam ne tey, wala kattan gi nga xam ne tey boo ko xasee am moom, maanaam doo taxu mukk. Waaw, mi ngoog. Mel na ne sellal ci misaal li lay waral kattanu sellal mooy moo mën a wëlbati jëf jëme, maanaam def ko jëf ju yàlla gërëm. Keroog misaal naa ci yu bare bare, wala mu def ko jëf joo xam ni ju yàlla, dégg nga, maanaam bañ lay doon, nga xam du ko gërëm. Fi ne tey lekk ak naan ak yii yëpp loo ci yéene, boo ci yéenee ak dëgërlu ak lu jëm ci yàlla, maanaam day soppi ko ak jaamu yàlla, day soppi ko lu baax. Boo ci yéenewu dara doo ci am dara. Mboolem yi dagan yi jëfandikoo, boo ci yéenewu dara doo ci am dara. Dégg nga, laa yusibuhum zamaun wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillahi wala yata'uuna mawti'an yaxiidu alkuffaara wala yanaaluuna min aduwwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun saalih. Maa nga xam ne coono bi ngay yëg sax ci boo doon doxantu fi ne, boo ci yéenee fi ne dox bi rek gën a mën a maanaam dëgër ci ndigal yàlla yi ak sawar ci ndigal yàlla yi ak yu demee. Fi ne tey dox boobu day mujj ak jaamu yàlla lay doon. Fi ne boo doon dox di jokk mbokk fi ne, maanaam fi ne jéego yëpp xam nga dañ la koy bindal tuyaaba. Boo doon dox wuti jàkka jee rek fi ne ngir julli ji, yonent bi wax na ne bashiril mashaa'ina, dégg nga, fi layli wala dégg nga am xadis ba na mu ko waxee, maanaam ñi nga xam ne tey dañuy dox ci guddi yi wuti jàkka ja fi ne jéego boo siqi rek fi ne yëkkati nañ la ay daraja, faral lay ñaawteef, dégg nga, di la ci bindal tuyaaba, malayka yi di la ñaanal. Dégg nga, gis nga yonent bi sax ñaan na ci bi xaqi saa'ilina alayka, ak ñi nga xam ne ñooy dox wuti jàkka yi fi ne. Xam nga loolu fi ne moo la xamal dox boobu fi ne tey boo ci yéenewul dara nag, wala tey nga dox tey ci misaal jëm ci loo xam ni tas lu yàqu bokk lay doon, fi ne ñu ngi lay bindal safaan ba. Xam nga moo tax yéene mooy jox kàttan mbir, moo koy jox dooley biir, li ñuy wax baatin. Loolu yéene ko yéene maanaam sellal bokk moo ko ci def. Sellal bokk na ci li muy jur mooy fi ne mbir donte tey mënoo koo jëf wala àggale woo ko, dañ lay fay yool ba mat sëkk. Tariixee suufiyanke yi fi ne yàgg nañoo wax ne ku ci dugg faw nga àgg, faw nga àgg.
Fi ne tey boo bu sab dox wala sa tërbiya matut itam, foo boo faatoo ñu mottali la, ñu taxañal lépp mu mat. Waaw. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi thumma yudrikuhu lmawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi. Waaw. Fi ne tey maanaam fi ne gis ne saxaaba yi ñoo xam ne tey mosu ñoo jëf lenn lu baax, mosu ñoo julli, mosu ñoo def dara, waaye yonente bi daa nekk Madina, ñu am yéene fekki ko ngir dugg ci lislaam, ci yoon wi ñu faatu ci misaal. Ñooñu fi ne xam nga Yàlla da leen di boole ci jullit ñi, xam nga yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. Seetlu nga ne bu baax tàmbali nañ, dégg nga, te ba ñuy jóg ak sellal moo leen tax a jóg. Moo tax suñu borom, dégg nga, fi ne tey yonente bi wax na ne ki nga xam day tëdd nii yéene ne bëgg na maa jug ci guddi gi julli, te daana ko def. Benn bis nag mu tëdd rek far nelaw yi, dégg nga, kii ko ba jugut, maanaam lam naroon a julli lépp dañ ko koy bindal, day mel ne guddi googu taxawee na ko fi ne. Seetlu nga ne bu baax. Moo tax loolu sellal rek moo ko mën a am. Sellal moo mën a indi maanaam jëf ji àggale woo ko wala matut te ñu bindal la léppam, dégg nga. Ba tey sellal maanaam mooy indi ndimbalul Yàlla. Alaysa allahu bi kaafin abdahu, maanaam Yàlla dimbali la ak jàppale la ak nekk ci sa wet, loolu sellal moo koy indi. Waaw. In ya'lamillahu fi qulubikum xayran yuutikum xayran mimma uxida minkum. Mi ngoog. Sellal moom moo tax mooy lépp, mooy indi maanaam dëgëralul suñu borom, ta'yidullahi, ak ndimbalul suñu borom. Rawatina nag boo demee ba mbir yi jafe, rawatina boo demee ba mbir yi jafe. Waaw. Fi ne ñi nga xam dañuy dox ci sellal dëgg-dëgg, ñooñu fuñ demee ba mbir yi taxaw ci seen kanam, faw suñu borom xottil leen baax. Xar baax yi ñuy wax looloo ko indi. Xam nga sëñ bi bi muy dem, bi muy julli ci géej gi, wax na ne daana ko nettali, wax ne sëñ Moodu Xari bu su xam nga moo ko nettali, nee na itam foofu rek la xaw a sabab loo moom. Mooy booba bato bi dem na ba mënu cee julli, ndax day def bu jàppee rek ñu yàqal ko. Ñoom ñoo ko jublu, tubaab bi dañoo saay-saay, nga xam ne ñoo fexe ba bëgg ñu mu julli ci bato bi, aaye ko itam julli gi. Ba mu ne ba mbir mi, dégg nga, maanaam mu wóor ko ne waxtu waa ngi jeex, mu xam ne Yàlla mi moom jéeri jee téye nu fii ba duggun ci suuf, moom géej gi, xam nga, gaal gi itam du dara lu ma ay dénk ki pont, xam nga. Yàlla moo ko fa téye ci kaw géej gi, xam nga, moon téye fii ci suuf si, xam nga. Te sëñ moom nu raw noonu la ko gëmee. Nee mu sànni der bi ci kaw géej googu, ni nga xam ne daan na ko sànni fii ci suuf si rek. Foofu nag sëñ Moodu Xari Buso nee na géej gi yëpp foofu la sababloo ñaan Yàlla, dégg nga, man faa julli. Naa maanaam yéene na ko ci xolam daal bi mu wàcc ci man faa julli, waaye ne ci des yëpp daa bàyyi rek lu suñu borom indi ci géej gi la fa des lépp, maanaam ba ni mu ñibbisee nee na daa bàyyee boppam ak Yàlla, lépp lu Yàlla nga ne xar baax yi des yëpp du lum sabablu, du lum fàggu, du lum ñaan, du lum xëcc, daa bàyyee suñu borom boppam rek, lu suñu borom di nga doxal ci moom rek, loola mu gisee ko noonu, mu neexee ko noonu itam. Waaw, mi ngoog, mi ngoog, maanaam xar baax foofu lay amee. Gis nga li mu wax ne huwa alladi yusayirukum fi lbarri walbahri xata ida kuntum fi lfulki wa jarina bihim bi rixin tayibatin wa farixu biha jaatha rihun aasifun wa jaahum almawju min kulli makanin wa dannu annahum uxita bihim daawu llaha muxlisina lahu ddina lain anjaytana min hadihi lanakunanna min ashakirin falamma anjaahum ida hum yabguna fi l ardi. Maanaam ñe nekk ci maanaam nit ki bu demee ba jaaxle, bu fi ne tey bu fekkee mësta sellal sax, waaye fi jamono jooju bu sellalee rek, bu wooyee suñu borom wuyu ko, xam nga. Moo tax sellal day indi ndimbalul suñu borom, day indi tawféexi suñu borom, day indi barkeb suñu borom itam. Te ni mu baaxee ci mbirum diine noonu la baaxee ci mbirum adduna itam. Waaw, adduna sii nii koo ci àndal wala nga bokk ak moom mbir te du ko sellal, jëful ngir Yàlla, kooku fi ne tey waxtu ne jafe-jafe mën naa am sa digg ak moom. Kii jëf ngir Yàlla rek nga mën a àndal, la ngeen séq jag, dégg nga. Sellal nag am na yu koy jur yuy tax sellal mën a am, yooyu moom xam naa dañuy bàyyi ba bii di ñëw nu tàmbalee ko insha allahu taala. Mel na ne waxtu wi dem na, waaye sellal moom daal mooy doxub murid yi moom. Waaw, lu mat a dégg nga, maanaam fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Sëñ Tuubaa daana wax ne man kaana mu'minan Wa musliman walam yaabud bi ixlaasin fa maadin lil alam. Maanaam képp koo xam ne maanaam gëm na Yàlla, di ab mu'min, di ab muslim, waaye li muy def ak sellal lëlu ko, nee na kooku ci coono la jëm. Fa maadin lil alam, maanaam ci coono nga jëm. Li ngay def lu bari bari, bu fekkee sellal lëlu ko, ci coono nga jëm yow ak jafe-jafe biir. Te moo tax nag sellal sëñ bi am solo lool. Mooy sellal nag ngay jëf te Yàlla kese tax. Waaw, bul bëgg mukk leneen lu ma Yàlla. Nun suñ yoon wi, xam nga yoon woowu la, yoonu wut Yàlla képp, te doo ko wuteeg, doo ko booleeg dara. Tariqatu iradati wajhillaahi la, mooy Yàlla la ñuy dàkk ci lépp. Ay maqaama taxulaa jóg, àgg ci ñaan gu nangu, loo ñaan Yàlla nangu ko, loolu taxulaa jóg. Wërsëgi àdduna yi taxulaa jóg, xéewali àdduna yi taxulaa jóg. Mag ñi fi ne tey xéewal yi leen fa yi nga xam ne moo mujj ñëw, ñu bari dañ daa wax ne waaw lii ndekete ci murit gi la. Xam nga dañ daa ndekete lii ci murit gi la. Sëñ bi moo gisee ñam njëkk a jaayanteel, gis nga maam Cheikh Fall ak sëñ Adama Gueye moom moo wax ak ñu bari fi ne boo gisee bu li sëñ Basiru nett li ci seenu jaayante, sëñ bi la leen di wax ne mbaar mu leen di keral sax bu leen ko yaakaar fii ci kaw suuf. Maanaam loolu bokku ci, bokkutoon ci dox bi, xam nga da leen a dab, daa dem nag ba teraanga ji ñëw, xéewal yi ñëw. Waaye loolu bokkut ak leen taxoon a jóg, xam nga. Moo tax loolu moom mooy seeral daal, mooy mbir mi. Kon mën nañoo taxaw foofu, bu amee laaj nu mottalee ko insha allahu taala. Bii di ñëw nag nu àggale ci itam. Bismillah.
Nekk nga xam ne dafa sos yoon bu baax.
Waaw.
Comme ni Maanaam boo sosee yoon bu baax ba nit ñi roy la ci.
Waaw. Waaw.
Léegi am nañu ko ci roy, waaye moom ginnaaw bi mu wëlbati ko di def
Jëf ab safaan.
Ndax ñee maanaam bu ñu continuer di def loolu, moom da ciy continuer di
Am tuyaaba. Waaw, danañ ci am tuyaaba. Yàlla du sànk jëf, xam nga. Laa yudii'u ajral muhsinina. Maanaam waa ji bu fekkee daa sos lu baax di ko def, ay gaa yi di ko ci rey, gaa yooyu moom luñ ci amee moom dana ko am moom. Léegi nag bu demee ba soppiku nag, Yàlla mën na ko tawfeexal, xam nga la mu koy tawfeexal mooy ginnaaw mu dellusiwaat. Ñu mel noonu foo fekk seenu mujj suñu borom da leen tawfeexal ñu dëppaat, wala mu teg leen natt yoo xam ni dana tax ñu dëpp. Waaw, waaye suñu borom moom la nga jot a def ci lu baax ak yi nga sabab ci ay jëf yu baax, ñeneen di ko jëf, ñooñu luñ ci am moom suñu borom dana la ko bindal. Loolu jotul rek dara. Lii ngay defaat nii, lii ngay defaat nag bu ëppee nag jëf yu baax yooyu ko, xam nga tuyaaba yi moom keroog liñ ci waxoon lu leer nañu la. Maanaam bi ne tey mën ngaa def lu baax, gaa yi roy la ci, ñu bindal la ñoom la ñuy jëf lépp. Waaye bu ñu nee yomal xam fekkee yow lii nga def ci lu bon daa ëpp diir bi nga ko def, daa ëpp lee lépp, boo xam nga doo mucc, xam nga. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Mi ngoog.
Bu fekkee ne sofaan bi comme ki nga xam ne dafa sos yoon wu bon ba nit ñi aw ca.
Waaw, ci lu baax kooki noonu rek.
Kon li ñuy wax day continuer moom di
Kooku maanaam xam nga lu bon it nit ki bu ko defee suub ca ñeneen ñooñu, lu ñu def ci lu bon ñoom it dañ ko koy bindal moom it waa ji.
Même bu ko réccoo ba.
Bu ko réccoo ba génn ci itam, maanaam moom fo lañ ko doon bindal ci lu bon foofu lay yem, xam nga. Waaye lam jot a def nag nga xam ne bindal nañ ko ko ci lu bon moom, loola ma nga fa.
Ñoom ca dugal ba ñu wéy ñoom.
Ñam ca dugal ñuy wéy.
Ba noppi tuub, maanaam jéggulu bu wér a wér.
Xanaa lenn mu leeral ñoo ñëpp, wax leen lii kat baaxul, maanaam wax ñoom ñëpp, maanaam kenn mu topp leen benn par benn ba ñëpp xam ne lii kat maa leen ko waxoon, sooboon leen ci, waaye nag du mbir mu baax. Loolu ba Yàlla mën na ko mën na ko mën na mën naa tax tey la ñuy def ñu bañ ko jaay kii. Waaye xam nga Yàlla daa maandu, xam nga. Moo tax sëñ mbir yi sëñ bi da maa xam nga am na jotaay mu ne woon fii ci wàllu jëf yeeg yooyu, jëf yi sëñ bi lu mat a bàyyi xel. Téléphone bii nga yor nii mën ngaa bës fenn rek, maanaam jaare ci dugg sa war a amul sikk sëñ bi, ndax boo bësee dara am nga loo saxal, xam nga am nga loo saxal wala loo dëgëral. Xam nga léegi dañ la laaj nangam wala nangam, soo nee waaw rek am nga lu bari loo saxal fi ne ci te yëgoo ko. Wala nga yónnee ab audio boo xam ni audio bii da yàq pas-pas, nga yónnee ko keneen, waa ji pas-pasam yàqu. Xam nga loolu yow am nga ci maanaam da ngaa taawun alal ismi wal udwaan, xam nga loolu su ma la koy bindal. Moo tax lu bon moom dara ëpp na cee saxal. Nit ki buy def lu bon mu fexe ba mu yem ci boppam sax fi ne moo tane mu def ko ci anam goo xam ne ñeneen dañ koy kii. Ñi nga xam dañuy wax ci rajo yi kenn ku ne leen déglu, ñuy influencer ay nit di yàq, ñooñu fi ne sëñ moom Yàlla dimbali leen, waaye ñoom bu leen Yàlla dimbalul moom dañu am jafe-jafe bu rëy rëy rëy. Waaw, ndax xam nga wa naktubu, ni mu ko waxee, wa naktubu maa qaddamu wa asaarahum, asaari jëf yi mooy loolu. Xam nga bu ñu nee la yowmal xiyaam tey sawara boo fa nekkee ay milliards yi milliards at nga fay ne, Sax fa te doo fa génn. Xam nga loolu xel nangu ko, ndax yow li nga dund lépp ëpp 100 at, nga bëgg faa nekk ni milliard ak nangam. Loolu jeexiti jëf yi fi ne ak yéene ji moo ko indi. Fi ne tey ci misaal kaddu, misaaloon naa ko yaakaar naa ci kaddu, nit ku mën a maanaam mën naa wax benn baat bu ñaaw wax ko nit, moom mën naa dem ba rëccu ko, génn ca tuubaat ca jéggulu ko sax nag, waaye kaddu ga dafay des. Xam nga fii gis nañ fi ay famille yoo xam ni ci seeni maam rek ñoo doon xuloo ci ñaari wujju de, kenn ki ne ko yow dañ lay tooñ, ñu jóge ca nag moom ak i sëtam ak i sëtaam ñëpp ñëpp di leen daw. Xam nga kaddu googu sëñ bi maanaam diir bi ko waajee wax boo mutul 2 minute, xam nga te gis nga jeexit ji fi ne nga xam ne ay seekal la dox moom mboolem lu sëtoo ci kooka kenn du jël ci ñoom soxna, duñu bokk ak ñoom lekk, duñu wax ak ñoom, duñ gis guddi gi fuñ jaar gaa yi dëpp ci kenn beneen mbedd, te foofu rek lay sababoo. Seetlu nga ne bëgg xam nga loolu maanaam yow mënoo koo far rek ci ne ko jégal naa la, jégal nañ ma nii, jégal naa la, jégal na. Waaw, la nga man mooy nga wutal ko dog. Waaw, yu mel noonu la koy saafara mooy nga wutal ko dog boo xam ne nga ko yéene moom kii nga xam ne moom nga tooñ, moom lu baax li nga koy defal ci tuyaaba ak di nga koy yónnee, loolu mën naa xaw a kii. Ak itam waxaat maanaam nit ki daal fu mu jëfe jëf joo xam ne tey mën naa indi jeexit ju rëy, foofee dafay delluwaat loolee mu saxaloon mu dajee ko foofee wax ne lii kat maa ko waxoon waaye demewut nii. Loolu daal mu gën a mucc, loolu gën a mucc. Moo tax nag sëñ bi maanaam ku yàlla defal tawfeex da ngay moytu lu bare bare, surtout jamono yii nii, ku yàlla defal tawfeex da ngay moytu yu bare mi ngoog, ndax jëf yi daa sew, jëf yi daa sew. Si bismillah.
Ma ko laaj rek si mbirum sellal. Ndax tey jii boo doon jëf jëf yoo xam ni jëf yu safaanoo pour bañ ku la naw wala ku la tagg.
Waaw.
Wala lu mel ni di jëf yu baax yoo doon faral di jëf.
Waaw.
Bàyyi ko.
Waaw.
Bañ xëy na tamit ku la naw wala yooyu.
Waaw.
Loolu day dugg ci ñàkk sellal.
Ñàkk sellal, waaw.
Waaw.
Loolu keroog maa ngi doon wax ne yaakaar naa ku ko wax ci gaa yu baax yi, Fudayl ibn Iyaad du ma ko wax, maanaam jëf ngir nit ñi loolu moom shirk la, shirk la moom, waaye bàyyi jëf ji ngir nit ñi itam loolu nag mooy lan, mooy ngistal moom. Maanaam julli ngir nit ñi xam nga loolu shirk la, waaye nit ñee ngi fi tax ma bàyyi ma du ma naafe loolu, du ma julli loolu, xam nga moom it nee na mooy ngistal moom. Léegi li ngay def mooy da ngay fexe ba julli gi ak ñàkk julli gi yëpp yow na nga ci xool yàlla rek, boo julli na yàlla tax, boo julli na yàlla tax, waaye nit ñi moom bu leen bàyyi xel. Nit ñi moom jàppale maanaam am nañ solo nii, waaye jàppal mi ngi mel jàppal ne ku nekk ci biir yi biir ak jur rek, biir mbooloom ay xar wala mbooloom ay nag, xam nga li ngay def doo bàyyi xel, maanaam sàmm bi nga xam daa nekk ci biir jur gi, lu mu mën a def ci lu baax du bàyyi xel jur gi, xam nga jur gi moom buñ xamee ne yaa ngi julli ak loolu ñoo yem ci yow, xam nga loolu nag noonu ngay xaw a jàppe nit ñi rek mi ngoog. Loolu nag maanaam doo xëy daa mel ne rek àgg ca. Moo tax njëlbeen gi moom man nit ki mën naa moytu bëti nit ñi ci naafila yeeg yu baax yi muy def ba keroog muy àgg nag ci foofu yi nag nga xam ne moom def ko ci biir nit ñi ak biiti gaayam, adduna sépp di la gis ak kenn bañ la gis yem ci yow. Nga xam ne tey loo jëf ci lu baax lu mu rëy rëy ci wéet, bu nit ñëpp ñëwoon xam ko itam du soppi dara, sa xol dara du ci soppi ko. Xam nga sëñ bi wax na ca Masaalik ne tey am na ñoo xam ne mën nañu jëf lu baax di ko nëbb, di ko def ci guddi gi, waaye nag bu nit dégg nga doxoon ba yëg ne ubbi bunt bi seen leen ñu jël rek, danañ xaw a bég ci seen xol, xam ne waaye ginnaaw xam na ne lii maa ngi ko def. Xam nga loolu nee na ngistal la moom, maanaam loolu ci ngistal la tamit mooy yow da ngay ngistal donte yaa ngi doon jéem a laqatu. Loolu nag mooy kii doog a tàmbali faaw mënta ñàkk jaar ci yooyu, waaye boo doxee tuuti nag yàlla mën laa defal tawfeex moom. Waaye fi ne tey kii góorgóorlu ci ay azkar yi nii, bu doxee tuuti fi ne tey xolam moom dootu bàyyi xel dara moom. Waaw, nit ñi moom da nga dem ba yëg ne maanaam mënuñu laa jëriñ, mënuñu laa addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Nit ñi du mënuñoo mu am ñu benn jeexit, da nga jëflanteeg ñoom, waaye lépp yàlla xel, yàlla rek ngay bàyyi xel. Loolu moom azkar yi foofu la la yóbbu, wird yeeg da nga xasida yeeg yooyu foofu la la yóbbu moom. Yal na yàlla yóbbu foofee daraja Sëñ Tuubaa, daraja Sëñ Tuubaa. Mi ngoog. Kon xanaa mas naa def ñaan bu beneen yoon incha Allah.
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم شبرا على الرسايا.